Yéenekaay Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur daal di ñëw ci njiital AFP Moustapha Niass mi ne semaine bee ñu génn ne day rek xajal place bi gone yi. Ba tax na kon yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat ci congrès, mandat bi ak tamit li nga xamante ni kon mooy ndono gi jëm rek ci kan moo war a kon wuutu Moustapha Niass bu fekkente ni jóge na ci AFP, ak tamit lii di seen politique bi. Journal bi daal di ñëwaat ci taxe yi nga xamante ni bouillon yi état bu Sénégal yokk na ko rek, jàpp ni ñoom am ci wér-gu-yaram mën naa jur jàngoro ju gën a garaaw. Moo tax wàllu santé publique la journal bi daal di ci ñëwaat, ak tamit li produit yi nga xam ne dañ koy jëlee bitim réew di ko fi dugal. Booy Jinne fan ko jàppee de A à Z, journal bii di L'Observateur tamit ñëw na xam lañu ko. Président Macky Sall ak loi de finances rectificative bi jëm ci wàllu koom-koom, démb lañ adopté boobee loi ci conseil des ministres. Ak tamit Aliou Cissé naka la def ba gagné milieu de terrain bi jëm ci équipe nationale bu Sénégal war football ak Zambie ëllëg. Ginnaaw L'Observateur, Le Quotidien ñëw moom it ci borom di Madiambal Diagne mi nga xamante ni démb mi ngi woon ca tribunal bu mook ki jiite Union des magistrats bu Sénégal di Souleymane Teliko, ñëw ci wàllu diffamation. Ba tax na moom Madiambal Diagne jàpp ni daal magistrat yi yëpp daal seen ñi yi mbir yi concerné, Teliko rek moo fi nekk di jéem a joxe ay leçons de morale. Wante Teliko moom nee na Madiambal daf koo singale. Boy Djiné mi ngi ci yéenekaay ba léegi ak ni ko gendarmerie freiné. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Sénégal ak eurobond yi, maanaam bor bi nga xamante ni leb na ko ci marché financier bi. Signature bi daal dafa mel ni signature bu Sénégal lu wóor la, moo tax gars yi wóolu ko di ko lebal koppar yi. Démb wax na ni 508 milliards de francs CFA la ak Boy Djiné mi nga xamante ni kon dawam ga gars yi mujj nañ ko jàpp. Président Macky Sall mu nga jëm ca nord ba, à partir du 12 dina dem ca Ndar ak tamit Matam, dana fa amal conseil des ministres décentralisé ak conseil présidentiel. Ginnaaw Le Soleil, Libération ñëw ba léegi rek ci soxna si nga xamante ni kon moom mooy Dieynaba Traoré, ñu faat ko ci anam wu ñaaw fële ca Tivaouane Peulh, sànni ko ci filao yi la ca laxasu lépp. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak Boy Djiné mi nga xamante ni kon mujj na daanu ginnaaw ba mu doon daw ca Missirah la ko gendarmerie daal di jàppee, ak tamit loi de finance bi nga xamante ni adopté nañ ko ci conseil des ministres démb ci wàllu koom-koom. Ginnaaw loolu, La Tribune moom daal di ñëwaat ci jàpp gi jàpp Boy Djiné ak film arrestation bi. Mu mel ni kon Djiné d'un boy spécial la ko tuddee rek, ak tamit gis nga ko ni ko gendarmerie poñee teg ko loxo, moom mi nga xamante ni daf bëggoon a daw génn réew mi. Walf Quotidien ñëw ci nawet bi nga xamante ni daanaka li ci des bariwul, ay semaine la. Inondation nag boo sàggunul moom mi ngi yootaat Sénégal, ak tamit li nga xamante ni moom lañ fii rek jëm ci bassin yi nga xamante ni boo sàggunul mën naa fees ba jur leneen. Président Macky Sall tamit ak élection locale yi, moom dafa mel ni dialogue politique beek taxawaay yi daal, journal bii di Walf daal dina ci ñëwaat ak Boy Djiné it min jàpp mu nga ne la ci kaw yéenekaay bi. Les Échos ak procès diffamation bi nga xamante ni démb amoon na ci tribunal ba diggante Madiambal ak Souleymane Teliko. Kàddu yi nag jugoon na fa biir lool diggante Souleymane Teliko ki seeni avocat ak moom Madiambal. Ba tax na moom nee na li mu wax daal du ci tarfatal ay ni du ko ci wàññi. Moom Madiambal weddi kii nag weddi na ko di Souleymane Teliko ak Boy Djiné ni ko gars yi jàppee démb fële ca Missirah. Image baa ngi noonu à la une de Les Échos. Ginnaaw Les Échos, Source A ba léegi rek ci Boy Djiné ak ni ko gars yi jàppee, lan fekkoon nag ca daamal gaa yi ko doon ànd, ñu àndoon ak moom di ay rek li nga xamante ni kon moom mooy ay complice. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak i ngànnaay ak koppar lépp daal gendarme yi fekk nañ ko ci boobee oto, ak tamit li nga xamante ni mooy processus électoral bi ci wàllu experts internationaux yi, mu mel ni bilan bi présenté nañ ko démb. Le Record ak tamit gis nga ko mi ngi noonu kon gardien de but bu ak tamit ballon d'or africain, mu mel ni kon Mendy mi ngi rek tegu ci tànk ki nga xamante ni kon moom mooy Zaki ak Nkono mi nga xamante ni ñoom it ay gardien yu mag lan woon fii ci Afrique. Ñu ñëwaat ba léegi rek ci moom mi nga xamante dem bi mu ñëwee, gars yi teeru noonu ko comme ni ñu teeroo buur ci tanière bi, moom Edouard Mendy, ndax moom moo mujj rejoindre boobu équipe nationale ginnaaw bi mu gagné Ligue des champions ak Chelsea week-end bi ñu génn. Ba léegi rek équipe nationale ak stade, ñëw ba léegi ci Boulaye, Sadio ak Saya Sarr. Ñoom ñi daal ñi ngi leen di xaar bu baax a baax ñu daal di wane ñoom it xar-xanam ngir mën a gagné Zambie ci match amical bi nga xamante ni war naa dox ci diggante Sénégal ak équipe boobu La Roja di espagnol yi. Ñoom it ëllëg war nañoo tey jii si ngoon sax waa ñoom ak waa Ronaldo di Portugal. Am na benn match boo xamante war naa dox seen diggante bu 17h30 jotee, jëm rek ci match amical. Ñi ngi waajal Euro bi, boobee Euro it semaine prochaine ci la ci gars yi di tàmbali.
Jeexale ko suñu làmb ak Makan, doom la ci Gaston Mbengue. Moom nee na bu Modou Lo bëggee mu daal di koy jox rek ñetti avance. Mu mel ni kon làmb ji sàjji na Fatou Kiné, comme ni ñu ko waxee, ak mbër yu mag yi ñi ngi commencé di encaisser koppar.
Ma ngoog, ñu ngay encaissé bu baax a baax. Chérif Dia, ñu lay jaajëfal. Dañuy jaajëfal tamit Mamadou Ndiaye, bàyyi ko mu wéyal liggéey bi. Xam naa di nga fi teew rek ci ay bis bi ñu dëgmal. Ma ngoog, ñi ngi xaar it Daouda Mine ci.